Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 15 ci weeru baraxlu ci atum 1442 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 29 ci weeru mars ci atum 2001. 15 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub altine bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Nu bàyyi xel ne 15 ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga def dund gi muy ak ndollan ñeel ma ci wépp yiw, Yàlla na nga def faatu muy ak nooflaay ñeel ma ci wépp ay. Allahumma ja'alil xayaata ziyaadatan li fi kulli xayr wa ja'alil mawta raaxatan li min kulli shar. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seen boroom dana yéemu ci sàmm bi nga xam ne julli dafa jot mu yéeg ca njobbaxtalu doj wa noddu daldi julli. Nee na suñu boroom day wax malaaka yi ne leen: xool leen sama jaam bii nga xam ne bi julli jotee noddu na daldi taxawal julli, lépp rek mu def ko ngir ragal ma ak bàyyi ma xel. Kon nag jéggal naa sama jaam bi ay bàkkaaram, te it dinaa ko tàbbal aljanna. Xadis bi Abu Daawud moo ko nettali. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 50 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 39 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 39 simili, timis 19 waxtu wu tegal 21 simili, gee 20 waxtu wu tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 5 simili, di soo 19 waxtu wu tegal 15 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.